Li ñuy tuddee traitub doomu aadama nekk na phénomène boo xamee ne sii kat dafa jéggi dayo lool ci suñu réew yi ci at yu mujj yi. Bëri na nag ay forme yoo xamee ne si daanaka moom la am, te tamit nekk na activité boo xamee ne si li muy jur ci koom bari na lool ba mën a dend sax ak njaayum drogue ak li nga xam ne si moom moo nekk ay ngànnaay. Nekk na tam loo xamee ne si dafay fenq àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina nag ñi nga xam ne si ñoom ñoo gën a néew doole, mel ni xalel yi ak jigéen ñi. Suñum réew nag rëccul ci lu mel noonu. Looloo tax nag suñu njiit yi fu ñu toll rek ñi ngi tëral ay pexe ngir man ko fee jëlee. Ci noonu sax le ministère bi nga xam ne si moom la ñu dénk wàllu yoon di amal fii ci Kaolack, nga xam ne nekk na diwaan boo xamee ne si dafa nekk célébé yoon, ñu bari man fee jaar, benn atelier formation ak sensibilisation. Docteur Mody Ndiaye moo nekk coordonnateur bu cellule bi nga xam ne si moom lañ dénk xeex li nga xam ne si moom moo nekk traitu doomu aadama yi.
Dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy nëbbatu di jariñoo yeneen nit ci dul seen coobare. Ñu koy gis mbirum xale yi ñi ñuy jël di leen jëriñoo, di ko gis ci jigéen yi ñu leen jël di leen jëriñoo, ñu koy gis ci yenn xeetu liggéey yi. Xeetu jaam la, jaam bi ñu foogoon ni jeex na, ndekete mi ngi tey la gën a law ci àddina bi yëpp, rawatina ak Afrique, rawatina Sénégal. Gouvernement Sénégal nag jël ay matuwaay yoo xam ne ñi ngi ci dox pour di jéem a jàpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci loolu, waaye nag di aar tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci loolu, ndax ñi nga xam ne ñooy nekk ci traite bi ñu ci ëpp tout tànk lañu wala jigéen lañu wala néew doole lañu, moom tubaab yi dox personne vulnérable. Suñu liggéey nag mooy aar leen, waaye balaa nga ne aar nga nemmeeku leen, balaa nga mun nemmeeku leen nga saytu ko, balaa nga saytu ko nga xool naka, ndax ñu koy def xarañ nañu xarañ boo xam ne dañuy nëbbatu, du feeñ, waaye ñi ngi noot nit ñi. Li leen tax a jóg nag du dara du dul am xaalis ci ñoom wala sàkku leen.
Way takk der yi nga xam ne si mel nañ ni waa gendarmerie ak waa police, société civile bi ak ñenn ñi nga xam ne si ñi ngi xeex àq ak yelleefu doomu aadama ngir ñu bañ cee fenk dara day bokk nañ ci lël bi nga xamee ne si ki ci jàpp moo di Organisation internationale pour la migration. Te diirub 3 fan nag danañ weccante bu baax a baax seeni xalaat ngir mën a méngale pexe yi nga xamee ne si moom la ñuy def ngir xeex bi mën a antu. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.